بيت الولاية مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
شيخ تيجان قطب الوجود.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa gi Xaj Mansour Mbay, waaye di nuyu Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi ñu àndal ci xarala gi. Ñaanal leen Yàlla, yéene yi ak mébét yi ci diine ji ak ci tariqa bi, yal na ko Yàlla mottali bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jaajëfal itam mbokku téléspectateurs yi ni ànd ak ñu ni topp ci émission bi, yal na Yàlla fay leen yiw ci déglu gi ak bàyyi xel gi. Ñu dellu si rek ci seen darsu Kifaayatu Raghibin, di leen jégalu ci gëj gi. Xam ngeen ne yitte yi rek, jamono moom léegi-léeg mu xat xat yoo xam ne lu bare ci noo bëgg émission yi di ko tëddee du ni tëddee, ndax nag yitte yi xawul ndaw, waaye du tere lu ci xaj rek ñu di ko ci xaj-xajal ndànk-ndànk. Comme liggéeyu giiru dund la moom, ñuy def ndànk-ndànk, ndax li wér te wóor mooy pénc mi dafa soxla digle mbaax ak tere mbon. Te comme loolu liggéeyu giiru dund la, ñu di ko dox rek ndànk-ndànk, di ko dox rek ndànk-ndànk. May wax ne tubaab yi, li tax ñu ëpp ñu yitte, da ngay gis ñu yore projet wu 50 ans, naan fii ak 50 ans nangam, fii ak 10 ans, fii ak nangam. Ñun nag tooba saxal mbaa mu sulli la ñuy liggéey. Mooy damay bëgg li may def kut kooku dama koy def tey tey mu pare tey tey. Néew na bu muy amee résultat. Moo tax du tere li wolof naan tepp tepp a gën yuréet. Waaw, tepp tepp moo gën yuréet. Nag ay wolof la. Waaw, tepp tepp mooy loo xam ne day génn ndànk par ndànk, tuuti par tuuti. Yuréet mooy loo xam ne daa xotteeku rek, lépp sotteeku ci suuf. Kon tey ñi ngi war a tàmbalee wa fi kitaabil munqidi min alwaxlati li sayyidina Abil Xasani Aliyin Safa il Qussiyi inda dikri ma uxdisa fi mawlidihi sallallahu alayhi wa sallam min albidaai. Fekk ñi ngi nekkoon ci jigéen baatam awra la, ci loolu lañ nekkoon. Yeggoon na ci sonwu takkaay ya, lam yaniy takk wala per yaniy takk, seenu yëngatu dafa xaraam, ndax son bi soo ko dégloo dafa am fu muy yóbbu sa xel te mën na laa joxoñ ak jéng jëm ci moom. Ci bunt boobu la ñu nekkoon, fa la ñuy continuer nii insha Allahu taala. Tey ñu war a tàmbalee fa saidu assaidu man tamassaka bil kitaabi wa sunnati wa amali salafi saalixi almujtahidina wal ulamaai alaamilin radiyallahu taala anhum ajmain. Mu ne fa saidu assaidu man tamasaka bil kitaabi wa sunna. Nee na texe dëgg mooy texe ki nga xam ne dafa jàpp ci alquran ak sunna. Ki jàpp ci alquran ak sunna, kookoo texe, te loolu sax mooy ak texe nag dëgg-dëgg. Xam nga, man damay wax ne dafa am ci ñun ñoo xam ne dafa mel ni dañuy ragal naan nan jàpp alquran ak sunna. Mu mel ni boo nee jàpp alquran ak sunna, dafa am benn kuréel bu ko jagoo. Seyid Cheikh Ahmed Tidiane xamul lu dul alquran ak sunna, deful lu génn alquran ak sunna. Cheikhul Xaaj Malik mii ñuy jàngale téeréem bii musul def lu génn alquran ak sunna. Lenn moo des, li mu def fan la tege ci alquran ak fan la tege ci sunna, loolu ngay lijjanti. Mën nga koo ñàkk a xam yow, waaye mësunoo génn alquran ak sunna. Parce que fi ko nit ñi yemale, jàng ñetti téere fiq, jàng ñeenti téere xadis, Yi lay won booy dugg ci duus ak booy génn, booy dugg ci jàkk ak booy génn rek, nga yemale fa sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yenn sew-sewu jaamu Yàlla yi ahlu tasawuf di ko jëfandikoo, nga bëgg koo génn ci sunna, fekk yaa xamul. Mag ñi xeetu ni ñuy tuflee sax ci sunna lañ koy royee, ni ñuy tuflee sax ci sunna lañ koy royee, seen xooliin sax ci sunna lañ koy royee. Yow nag boo amul téere ak xam-xam ak jumtukaay bu lay yeggale ba nga mën a xam yonent bu daan teg tànkam nan la koy tegee, buy gestu nan lay gestoo, ni muy werengikoo. Waaw, bu ko mag ñi defee nga defee ne dañ koo tegul fenn, fekk yow yaa yeggul fan ko jàngee. Moo tax bu ñu dugg ci piège u yéen jàpp leen alxuraan ak sunna. Kon yow looy jàpp? Ñun alxuraan ak sunna lañ xam. Dégg nga de, wala amali salafi saalix, ak jëfi gaa ñu baax ñi jiitu woon, mag ñu baax ñi. Gis nga salafu saalix mooy mag ñu baax ñi. Te gis nga léegi le mot salafiste, dañ naan la diw salafiste la, te salafiste mooy mag ña. Le mot salafiste mooy mag ñi jiitu woon, as salaf as saalix. Kon salafu saalix mag ñee ko moom. Su amee benn kuréel bu ko tuddoo woo te amaan na sax jëfandikoo wu na mag ña daan jëfandikoo, wala sax ñu ngi koy jëfandikoo ñoo xam, loolu warul tax ñun ñu ignorer baat boobu ba nga xam ne soo gisee nit sax ngeen xaw a ñàkk a d'accord nga ne ko yow salafi nga. Déedéet, salafi as-saalix mooy mag ñu baax ña. Baax na xëy na nag yem ci le mot salafi kese mooy ña jiitu woon rek, mag ña. Moo tax dañ ci yokk salafu saalix, mag ñu baax ña, ña tegu woon fa Yàlla bëgg avant ñuy yegsi, ñooñu topp seen yoon. Loolu mooy ak texe. Comme ni ngay toppee alxuraan di ko toppee sunna, noonu ngay toppee salafi saalix, mooy mag ña. Su ko defee ñu naan non non non, alxuraan ak sunna rek la ñuy topp. Déedéet, mag ñi liñ doon topp ci alxuraan ak sunna la bokk. Yow yaa amul dayowu xam ko, ñoom ñu xamoon ko. Lépp loo gis ñu def ko, wallahi da nga mas a dem ba xam fi ñu ko teg ci alxuraan ak ci sunna boo amee yitte. Soo amul yitte nag doo ko mas a xam. Maa ngi ciy gis benn mbokk def benn vidéo, mooy waajoo ji di tooñ rek, borom sikkim bi, xam ne moom tooñ rek lay def. Mu ne da doon weranteeg benn waay, moom day julli def nii, waa ji di julli def nii. Mu ne waa ji nii nga war a def ci julli. Mu ne ko non non, man moom nii laay def parce que lii laa fekk samay baay di ko def, samay sëriñ nii la ñuy def. Mu ne ko képp kuy julli du yoori loxo nii, mu ne ko xamal ne ku jubati la, déggal ma wax ci. Mu ne ko sa sëriñ bi la digal nga di ko def ku jubadi la, képp kuy julli di yoori loxo ku jubadi nga, parce que loolu bokkul ci sunna. Wallahi dama rus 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 ba jéggi dayoo, maanaam gii ignorance nan la fa nit mën a tollee di jàngale yoor loxo ci julli, nga ne ku koy def ku jubadi nga. Benn yow loolu di ay texte yu ne fàng ñu koy jàng ci téere. Mu ne yonent musu ko def, ña mu àndoon ak kenn musu ko def. Premièrement li ngay njëkk a xool mooy kii gëstuwul sax d'abord. Problème bi boroom xam-xam yi am mooy saxaaba yu nu xam ñu xoola ñu jàng leen ci ay téere, dañu daan julli di yoor seeni loxo, di yoor seeni loxo. Imaam Malik dundandoog ñoom ñuy julli di yoor seeni loxo. Ñii di ay taabiina, ay saxaaba jàngal leen, ñoom ñu jàngal imaam Malik di julli di yoor ay loxoom. Ñenn ñi naan waaw, boo gisee imaam Malik daan def nii di yor ay loxoom, dañ koo dóoroon ba loxo yi yàqu, après mënatul def nii muy wàcce loxo yi di ko yor. C'est pas vrai, loolu amul. Bon, imaam Malik dëgg la, tëj nañ ko kaso comme ni ñu tëjee imam Shafi, imam Hanbal, imam Hanifa, ñoom imam yooyu yëpp tëj nañ leen. Waaye nag kenn dóoru ko ba mënatul def nii muy yor ay loxoom di def nii. Déedéet, loolu amul. Moom yor loxo ji fi mu ko teg fu wér la. Loolu la jàng ci yonent, loolu la xamee ci yonent, parce que ñi ko jàngal loolu lañ ko jàngal, looloo tax mu def ko. Même su fekkee wax nañ ne indi na xadis buy junju ne def nii ci julli am na. Ñaareel bi ci des, mais loolu du farata, loolu du yàq julli. Boo ko defee ak boo ko deful ñoo yem ci julli gi, amu ci benn influence buy tax mu yàq julli gi. Ki julli def nii Ak ki julli def nii amul lu muy wuute ci julli. Léegi loolu lan la ci baatu jubadi wut si? Jubadi, baat booboo ma ñoroon. Pourquoi jubadi? Parce que nee na dangaa roy mag ñi. Mag ñi la ñu doon def mooy la yonent doon def. Gis nga mu boole ci al mujtahidiina, ña nga xam ne ay mujtahid lañ woon, maanaam dañoo amoon yitte ci dugg ci masala yi di ci jihaat. Jihaat ñaari façon la: dafa am jihaat ci xam-xam, am jihaat ci terrain bi. Ba mu laajee jaasi xeex nañ, bi mu laajee nuur ci masala yi di génne def nañ ko, mooy dugg ci texte génne ci ay xam-xam. Loolu yombul de. Waaw, ñooñu la ñuy tuddee ay mujtahidiin, ñoo xam ne dañuy def ijtihaad. Masala day ñëw nekk naazila, maanaam masala boo xam ne musul woon am jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne lii lan mooy àtte bi? Ñu ne nañ indi alquran, ñu ànd alquran, jël benn aaya buñ jàpp ne ca lay wax, nga dugg ci biir aaya bi, dugg ci biir texte bi. Waaw, yow koo xam ne texte bi ci kaw nii rek xamugoo ko, ñu naan la dugg ci biir texte bi, li ngay njëkk laaj mooy nan la ñuy duggee ci texte. Parce que mag ñi dañuy teg aaya wala xadiis, firi ko ba pare, dugg ci biir texte bi nag di nuur di génn ay masala. Loolu mooy istinbaat, mooy di ballal ay att ci biir aaya bi. Aaya bi mën nga ci génnee lii, mën nga ci dégg lii, mën nga ci dégg lii, mën nga ci déggee lii. Waaw, loolu xajul ci bopp xale. Moo tax ñoom yooyu la ñu woon. Wal ulamaa il aamiliin, ak boroom xam-xam yiy jëfe seen xam-xam. Gis nga, al ulamaa al aamiliin wala wal ulamaa al aamiliin. Waaw, kitaabi wa sunnati wal amali wa amali salafi saalixil mujtahidiina wal ulamaa il aamiliin. Kon boroom xam-xam bu jëfewul xam-xamam doo ko roy. Booy roy, da ngay roy boroom xam-xam buy jëfee xam-xamam. Loolu mooy wal ulamaa il aamiliin. Wa yasal al ulama wa yaqtadi bil mutabiina li sunnati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga de, mu ne radiyallahu anhum ajmain, yal na Yàlla gërëm leen ñoom boroom xam-xam yooyu yépp, yal na leen Yàlla gërëm. Gis nga de, radiyallahu anhum boobu sax am na ñu koy diingat naan waaw bon, radiyallahu anhu mooy Yàlla gërëm na ko. Lan moo wóor ne Yàlla gërëm na ko? Sëriñ bi, Yàlla lépp lu jëm ci moom mën nga ko confirmer, mën nga ko def ñaan. Radiyallahu anhu su la neexee nga ne Yàlla gërëm na ko. Radiyallahu anhum su la neexee nga ne mooy yàlla na leen Yàlla gërëm. Lan nga koy iñaanee Yàlla gërëm ko? Ñu naan neel yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla jéggal, mais Yàlla gërëm ko moo ëpp doole. Waaw, Yàlla gërëm ko ëpp doole. Mu ne wa fil xadis sinfaani min ahli nnaar lam arahuma. Waaw, yaani fi asrihi alayhi salaamu li taharati dalika al asr bal xadatha baadahu. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na, wala si Xaaj Malik nee na ci kifaaya bi, wa fil xadis, jëlee nañ ci xadis, yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na sinfaani, ñaari façon, min ahli naar, ñi ngi bokk ci waa safara, lam arahuma, gisaguma leen, gisantewuma ak ñoom, waaye maa ngi leen di nettali ñaar ñoo xam ne ay nitu safara lañu. Man nag dunduma ak ñoom ñii ci sama jamono. Lam arahuma, gis nga, lam arahuma, gisaguma leen fii, mais Yàlla xamal na ma leen. Si Xaaj Malik ne yaani fi asrihi alayhi salaamu, maanaam ñooñu amuñu woon ci jamonoom. Xeeti nit yi muy bëgg a wax amuñu woon ci jamonoom. Loolu moo lay won ne yonente Yàlla xamaloon na ko lu ñëwagul. Amuñu woon ci jamonoom. Li taharati dalikal asr, ngir laabug jamono yonent. Mu ne jamonoom sell gu mu selloon tax na musiba wii muy bëgg a wax amul woon ci jamonoom, waaye dana ami. Mu di ñu ko jàngal pour bu amee nan la ñuy def. Bal xadatha baadahu, mu ne li fi nekk sax mooy ñooñu ginnaawam la ñu sosu, xeeti nit yi muy bëgg a wax nga xam ne ci ñu tukkal àddina lañ bokk. Mu ne qawmun maahum siyaatun ka adnaabil baqar, aw nit, qawmun, aw nit woo xam ne maahum ànd na ak ñoom siyaatun ay yar, ay nit yu gàddu yar, ka adnaabil baqar, yar yoo xam ne dafa mel ni geenu nag.
Maanaam dañuy takk fii mu am ay cimbir cimbir yu ñuy cawaatee. Yadribuuna biha naas, nee na ñu koy dóoree nit ñi. Jamcu sawtu, tusamma tilka siyaatu bil maqaarici jamcu miqraatin wa hiya jildun tarafuha mashdudun arduha ka ardi usbi al wusta yadribuuna biha naas. Day sarxu baatu siyaat. Mu ne siyaat mooy jamcu ci sawtu. Sawtu mooy yar. Nee na yar la boo xam ne façon bi ñu ko daan defaree, dañ koy def mu nekk lu am ay cat yoo xam ne day xaw a tàpp ndaar nii tuuti, ñu yett ko ba mu rafet, daal di boole ci ginnaaw, takk ko ndax mu neex a téye, moom lañ koy dóoree. Waaw, yaatuwaay bi nee na day xaw a mel ni baaraam nii rek, ba pare ñu takk ko nii boole mel ni ku téye bale di ci dóor nit ñi. Yadribuuna biha assaariqina urratan wa qiila hum altawaafuuna ala abwaabi zalamati kalkilaabi yatruduuna annaasa anha bidarbi wa sabab. Ba léegi mi ngi expliqué yar yi liñ ko daan doyee di ci dóor ñi nga xam ne dañoo sàcc wala tooñkat yi nga xam ne ñu ngi nekk foofu di taxawaalu. Nee na ñu di nee na sax dañu dégg nga de wan nisaaun. Kon benn bi mooy aw nit yu defar ay yar, nee na di ci dóor nit ñi, ndax di ci dóor tooñkat yi wala sàcc yi wala defkatu lu baax, ça dépend, wala di dàq nit ñi mel ni koy dàqe ay xaj. En tout cas dañuy yore yat di fudd nit ñi, di leen dóor. Mu ne xeetu nit yooyu dana ami, amul sama jamono mais dana ñëw. Man nag fii su ma fi daan yëg si nervi dong laa koy tuddee. Dama ne nervi la, nervi moom la ñuy former, jox koy yat muy duma aw nit, ñu koy fay xaalis. Bu laajee rey mu rey, bu laajee gaañ mu gaañ, bu laajee duma mu duma. Moo tax nervi yi mënees na leen a dugal ci fii. Yonent nee na woon ci mujj jamono aw xeetu nit wu mel nii danañu am. Beneen bi mooy wa nisaun kaasiyaatun aariyaatun. Maa ngi ragal li ñu amoon ci waxtu mi ngi bëgg a jeex, waaye wa nisaun yaani saanihima nisaun kaasiyaatun. Yonent ne ñaareelu nit ki mooy aw nit ay jigéen yoo xam ne kaasiyaatun dañuy wodd ba pare, aariyaatun rafle, maanaam sol nañu yëre seen yaram di feeñ. Mu ne ñaari nit ñi safara lañ jëm: ñii ñu formé jox leen ay yet ñuy duma nit ñi, ak jigéen ñi solu ba noppi seenu yaram na fàng ci biti. Loolu nag ci jamonoom amul woon, waaye ñun dund nañ ko, parce que nee na jigéen yu dang yi ñuy sol ak yu yaraax yi ñuy sol, da ngay gis ko solu ba pare nga seen yaram wi ne fàng ci biti. Loolu mooy kaasiyaatun aariyaatun. Góor gi sax gën naa yaatal kaasiyaatun aariyaatun, ñëw na ci lu bare bare pour doon wax déggin yi ci borom xam-xam yi am. Loolu danañ ci gën a ñëw. Damay xool gis mel ni ne li ñu amoon ci ay simili dafa jeex, waaye dañuy teg suñ loxo ci wa nisaun kaasiyaatun aariyaatun. Ñaareelu nit ki yenent wax ni ñii ay nitu safara la, mooy jigéen giy solu ba pare aw yaramam di feeñ ci biti. Dañuy teg foofu suñ baaraam, suñu ñëwee ñu indi nag xeeti kaasiyaatun aariyaat, déggi nii ci borom xam-xam yi am, façon sharxu bi ci Seydi Hadj Malick def, insha allahu taala. Kon Chérif Cheikh Ahmad Tidiane, ñu teg foofu sunu baaraam ba darsu bi di dellu si, insha allah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.